Mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Sama voix bi sax, sama baat bi dafa dee.
Naa ne da nga doon ambiance.
Parce que non, sama xel dafa dem ci 2022, parce que président Ousmane Sonko dafa jógee Linguère di ñëw Daara Jolof. Bi muy ñëw ba ci wetu station bi, avant muy àgg si station bi, suñu borom sóob ab tawam. Mag ñi, xale yi, sympathisants yi, militants yi, ñëpp riir ci xuus ci taw bi, di jéggi ci ndox mi, di fekk président Ousmane Sonko ci caravane bi. Keroog président Ousmane Sonko ak ngar mi la woote. Keroog président Ousmane Sonko, El Malick Ndiaye, ñu ñëpp dañ ne ko: est-ce que doo bàyyi ba taw bi sewet? Mais keroog président Ousmane dane damay génn ndax militants yi ak sympathisants yi man gënuñ maa bëgg Sénégal. Keroog El Malick Ndiaye moo yor drapeau tiim ko. El Malick Ndiaye, yére bu weex bi mu sol tey jii, keroog moom la soloon tiim président Ousmane Sonko. Ma koy tagg di ko jàjji parce que loolu ak ngar mi la. Keroog dama ne ko: lii nga def nii, sama maam Mamadou Dia mënu koo am te musu koo def. Lii nga def nii, Senghor musu koo def. Li nga def, Abdou Diouf musu koo def. Li nga def nii, Abdoulaye Wade musu koo def. Li nga def nii, Macky Sall musu koo def, te xel xalaatu ko. Te su ko bëggoon ñu defal ko, ay milliards lay fay, te ay nit ñi duñ ko defal. Mooy nit ñi xuus ci ndox di ko xaar. Keroog président Sonko en 2022, dama ne leen lii muy xeex nii amul intérêt, amul ci benn intérêt. Nee naa ko si Yàlla defoon nga nekk nga am majorité Assemblée nationale, doo nekk président Assemblée nationale, doo nekk député. Yow réew moo tax ngay xeex. Ma ñaanal na ko Yàlla suñu borom aar ñu président Ousmane Sonko en 2024 mu juyoog Macky Sall palais, te Yàlla def na ko parce que daa joxoñ Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kon tey jii l'histoire se répète encore. Les mêmes militants, les mêmes responsables, les mêmes sympathisants ñoo toogaat jaayantewaat ci taw bi xaar président Ousmane Sonko. Mbooloo mi ñi fi nekk ñëpp dañoo tooy. Lii nee naa leen passeport diplomatique mayu ko, nee naa leen kër gu rafet mayu ko. Lii yéen ji am Sénégal la. Te Sëñ Tuubaa dafa wax ci xool bu kaaw mu ne: les actions ne sont retrouvées que suivant les intentions qui nous inspirées. Innamal a'maalu binniyaati, mooy yéene moo gën jëf. Président Sonko dafa am yéene Sénégal. Yéene jooju mu am nag, moom tey la ko El Malick Ndiaye fayee, mooy daa dekkal ngor. Tey ji patriote yëpp dañoo bàbbeeku riise ñëw Daara Jolof. Ndax lan? Ngir delloo njukkal El Malick Ndiaye, ngir sargal El Malick Ndiaye, mais ngir teeru seen leader di président Ousmane Sonko, seen sauveur. Nee naa leen président Ousmane Sonko mbiri suñu borom la, nañ ko bàyyi ni ko Yàlla def mu noppal leen. Suñ continuer dañuy sonn seen bopp, mënuñ si moom dara. Lii nag ak sant Yàlla la. Ba 2022 lu ne jaar na fi, tëj nañu si kaso, def nañu si lu ne, réprimé nañ ñu, rey nañ si 84 personnes, ay milliers de détenus politiques ñi ngi fi, ay blessés ñi ngi ci. Mais tey jii la même population ñoo gën a mobilisé wu. Gis na may wax, dama ne yaakaar dafa gën a yokk. C'est-à-dire président Ousmane Sonko lii misaal la. Ñu ne wax bàyyi nañ ko, nit ñi tey lañ gën a déterminé wu. Man billahi lazi, barke Seexul Xadim, événement yi ma gis si mars 2021 ba 2024 wala ba nemmeeku wala ba législative 2022, local 2022, événement yooyu laa gisaat. Muy si ab taw, militant yi di xuus di ko xaar, nit ñi di génne addiya di ko jox, nit ñi di ko teral, nit ñi di ko xool di xëm, nit ñi di ko xool di jooy. Tey ji am njaayam carte la woote, wootul mitin, njaayam carte la woote. Mu mel nii, kii su bëggee réew mi lan lay mel? Kon nag li may wax patriote, nañ ànd ak sérénité, nañ ànd ak dal. Kii ñu àndal, barke Alquraan karim, suñu borom moo koy aar. Man Diop tey maa ko wax, damaa ànd ak moom fu bare bare bari, damaa gis ay fee yu bari, damaa gis ay signes yu bari. Barke Serigne Bamba, Ousmane Sonko du neen, du nituk neen. Dama su ma waxee war nañ ko gëm. Damaa gis ay fee yu bari, ay miracle yoo xam ne ànd na ak moom. J'ai fait le tour du Sénégal deux fois. Man maa ko wax, su ma leen Ousmane Sonko mbiri Yàlla la, barke Alxuraan kay war nañ ko gëm. Man lii xew nii lépp ay fee lay xam ni yàgg naa ko gis. Man dara bius si man, parce que man 2024 boole ma ak micro, 2022 boole ma ak micro. Mais président Ousmane Sonko, damay wax patriote nañ ko wóolu, nañ ko doylu, mais nañ déglu surtout ay conseil am, nañ bàyyi xel li muy wax. Président Ousmane Sonko fañ bëgg a àgg dana fa àggale, su danañ fa àggale. Il va nous amener en bon port, incha Allah rabbi. Danañ ko fekkee, danañ ko tal, mais nañ ànd ak sérénité parce que lii xew Daara Jolof en 2022, l'histoire se répète encore, même endroit, même heure, militants yi restent déterminés di ko xaar. Kon nag nañ sant bu baax a baax. Encore une fois, dara jëndul ngor, dara jëndul ngor, te li am kenn mënu ko justifier. Li am ay wor la. Dara jëndul ngor, te li am kenn mënu ko justifier, ndax li am ay wor la. Président Ousmane Sonko mooy seul leader politique bi xam ne biñ ne ko doo bokk, bañ ko wax Khalifa Sall dana man rek, Karim Wade dana man rek, mu ne déedéet, man je vais chercher un passeur. Président Sonko moom rek moo fal ay député d'une manière gratuite, fal président assemblée d'une manière gratuite, fal ay ministre d'une manière gratuite. Serigne Mbacké Soxna Lo nee na nag tabe dëgg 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 doo alal jooy maye, mais tabe da ngay wàcce sa jëmm ba kenn ku nekk mën a Jëfandikoo sa jëmm ba am ci la muy bëgg. Président Ousmane Sonko loolu la ko suñu borom defal. Kon maa ngi yemale kàddu yi. Lii kum dara du doy.
Ñu Ñu bëri ba léegi ñu ngi xaar ba xam moom dina ñëwam déet, parce que ba léegi militants yi gis nga ko ñu ngi taxaw di xaar.
La ma waxoon Daara Jolof 2022, président Ousmane Sonko ñun duñ ko gën a gore. Nee naa tey jii su doon taw ay xal, militant yi toog fii, président Ousmane Sonko duñ ko gën a gore, day xuus si taw bi ñëw. Nee naa leen 2022, l'histoire se répète. Gis nga tey taw bi, militant dañoo déterminé wu. Gis nga taw bi ñuy wax Sonko Sonko, yow yow la ñu bëgg, ñi naan ko yow la ñu gëm. Tey laa gis ay pël yu xuus si taw ngir jëmm, ngir président Ousmane Sonko. Du jëmm ji nag ay messianisme, ñun amuñ chance bu ñun xoolal nekkuñ foofu. Ñun li Yàlla def moom lañ nangu, ñun dañoo nangu ndogal, du messianisme. Sëñ Moussa Ousmane Sonko du sëriñ, wootul tarixa, ñun Seexul Xadim lañ gëm, mais dañoo nangu ndogal. Seera Faal nag teel a nangu la da yoon gaa, ñun dañoo teel a nangu li Yàlla def la nangu moom. Di leen masaw man laa ma daar Yàlla damaa def tawféex. Heure bu duggee kaso chaque jour daf may woo, heure bu duggee kaso chaque jour daf may woo di masaw seen famille, muy Lamañ Daaru di Njaay Tuuba du Oustaz Thiep. Ay gor lañ, ay garmi lañ, ay jàmbaar lañ. Te man mat naa ci seede, damaa seq ñoom lu bëree bëri. Lamañ Daaru màggal gu mu fekkeen danaan jël ay 50 000, ay 100 000 di ko envoyé ay patriote. Man lu ma xam la, man mi chaque màggal mu envoyé ma 100 000 francs ne ma: "Diop, yow responsable nga, coordinateur nga, ay nit ñoo la yaakaar." Billahi lazi, te man deful ma ko dara. Tey jii Lamañ Daaru su nekkee fee mu nekk woo ma téléphone, li ma wax xam nga mooy lan? Mooy bu drapeau bi laal suuf na patriote yi gën a abonné wu si Feeñi Digital, dañ gën a doole Feeñi Digital. Mais di sant bu baax a baax avocat yi ak président Ousmane Sonko, di sant honorable député Cheikh Thioro Mbacké parce que dem na seen kër seeti leen. Mais di sant aussi parce que man faruma di sant ay nit, parce que man dama ne benn leader laa am muy président Ousmane Sonko. Mais nag du ne fan kenn ko jeex. Yaay Fatima am na loo xam ne mu ngi koy defal xale yi, man la waroon, mais mi ngi koy def. Serif Ousseynou Laye am na loo xam nii mi ngi koy taxaw président Ousmane Sonko, Ousmane Sonko la waroon, mi ngi koy def. Gis nga man du ma gone kenn, man kenn xaw ma sant nit, man président Ousmane Sonko laa commencé tàmbali ci moom. Waaye nag nous sommes une famille, Pastef c'est une famille, mais nañ ànd ak sérénité. Lamañ Daaru ñoom ñett ñëpp ñi ngi si jàmm, ñi ngi salaam, te danañ ñëwaat ànd ak ñun combat bi. Mais daal nañ gën a bàyyi xel conseil président Ousmane Sonko. Mat na sëkk li ko Yàlla def, mat na leader, mat na président parti. Musuñoo wax luñ gisul, musuñoo wax luñ gisul. Gis naa ay fenkat, ay kàcckat ba koo duural naan président Ousmane Sonko ñoo yoroon këram. Loolu amul, c'est pas vrai. Man mii Diop Taïf, président Sonko ñëpp xam nañ ni ma mel ak moom. Nit soo demee bi di ko jox lu mu xéwaloo, wóolu na la. Pison yi ma ko ñëpp xam nañ dama koy jox ay pison, ay pitax, musu ko sàkku ci man, musul am. Na leer, il faut que ça soit clair. Président Ousmane Sonko lu nga jënd ko dàll, jënd ko yére ak loo ko mën di jënd si àdduna, musu ko sàkku ci yow. Yaa am sax mbaax di ko def. Il faut que ça soit clair. Président Ousmane Sonko mos a sàkku ndimbal kenn. Moom na ne ginnaaw Yàlla suñu borom dénk na boppam askanu Sénégal. Kon nañu arrêté manipulation ñi def naan président Ousmane Sonko ñoo ko yore dépense, ñoo ko yore këm. Loolu ay fen la ak képp ko mën di wax. Parce que nag gars yi bu ñu tax a wax, ñun fekkee nañ lu bari, fekkee nañ gars yi nan lañ buruxloo bu dugg, fekkee nañ gars yi bi ñuy teg, parce que am na ñu bari tontine lañ doon teg. Bu ñu tax a wax nag, barke Alquraanu Karim, Khoureychi Thiam bu ma tax a wax xam naa lu bari.
Am mel na temps yi clan yi.
Non, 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 bu ñu tax a wax, ñun xam nañ président Ousmane Sonko, xam nañ ko baax, xam nañ ñi muy seqal, am xam-xam ay xarit démbam. Président Ousmane Sonko di nit kuy fàtte démb nag, soo ko lebalee teraanga benn mu fay la fukk. Noonu la ko Yàlla bindee. Nit la ko xam ne nit aussi à chaque fois nit ñi dañuy jaar si koom di dund. Loolu moo am. Président Ousmane Sonko noonu la mel, noonu la ko Yàlla bindee, dañ koy bàyyi noonu. Moom loo ko jàppee noonu lay jàppee. Président Ousmane Sonko amul ñaaw jot si kenn. Loolu tax nit ñi à chaque fois ñoom day am day nit ñi dañuy am trompé si ñenn ñi, parce que président Ousmane Sonko moo mel noonu. Mais daal nañ arrêté li ñuy def, parce que ñoom nee nañ Ousmane Sonko milliardaire la, yor na ay millions, ba pare ñu ne diwoo ko yoroo dépense. Loolu c'est un peu contradictoire. Mais nañ arrêté li ñuy def. Man Khoureychi bu ma tax a wax, man fekkee naa lu bari.
Mbaaru daa am.
Non, man musuma koo taf, musuma ko defal vidéo. Man du ma booy kenn, man musuma ànd ak benn leader naan ay magay booy teraanga ji ñu ko ji fayu leen. Cheikh Bara Ndiaye li mu wax dëgg la, fi la ñu fekk démb. Cheikh Thioro jàppale gi mu ko jàppale, taxaw gi mu ko taxawee, fi la ñu fekk démb. Sëñ Abdou Mbacké taxaw gi mu taxaw Khoureychi, fi la ñu fekk démb. Bu ñu taxaw wax.
Ci ba muy dugg ci.
Man fekk naa ay yooni yoon nit indi xéewal président Ousmane Sonko këram, jàpp ne Ousmane Sonko jëfandikoo, Ousmane Sonko da ngay sarxe. Damaa junj nag, te junj doy na borom xel. Bu ñu taxaw wax.
Nga ne fekk jàpp nga fekk nga ay yooni yoon.
Gars yi, ku ci war dem sa yoon, demal sa yoon rek. Mais wax ji ak yàq der gi, non, loolu duñ ko may kenn. Man dama ne Khoureychi Thiam bu ma tax ak wax, man Diop Taïf maa wax loolu, parce que maa fekk lu bari. Man bu ñu koy président Ousmane Sonko laa doon fanaan. Man kay présidence au moins frontière na arrêté li muy def, yàq der gi na arrêté li muy def. Xamul dara soxna Ousmane Sonko.
Loo xam ci moom dama wax.
Li muy wax xamul dara soxna Ousmane Sonko, xamul dara ci vie privée Ousmane Sonko. Vie privée Ousmane Sonko umpal na ko. Nañ bàyyi li ñuy def. Nit ki soo ànd ak moom, ànd ak moom, soo ko bàyyee demal mu dem. Président Ousmane Sonko mi ngi ci li mu war a def, mi ngi massifier di jaay carte. Ku mën na def wàcc si terrain bi. Mais gars yi buñ jël ay armes néo conventionnelles di ko utiliser, di yàq der, di sos, di créer. Président Ousmane Sonko ñëpp la. Barke Alquranu Karim, billahi lazi, barke Serigne Bamba laa lay giñal, l'amour qu'il porte pour son ami, billahi wallahi taalahi, idem noonu la koy porter pour son ennemi. Barke Serigne Bamba laa lay giñal, président Ousmane Sonko ku ko xam, barke Alquranu Karim, soo ko bañee da nga ko umbale. Billahi lazi, man maa wax loolu. Ku bañ Ousmane Sonko di ko dëkk fenn, xamoo ko.
Kon de yàq der.
Barke Alquranu Karim.
Mais tey mu mel ne situation bi dafa jur ay clan yu bëri yoo xam ne ku si nekk xëy na yaa ngi jéem a kii pour se donner peut-être li nga xam te moo di de un nom ak yi ni mel, ku nekk di génn di wax di am yoo xam te ne moom lay.
Ñun daal ñun duñ wax kat 2023, duñ wax kat 2024. Ñun 2020 lañ commencé wax ànd président Ousmane Sonko ba lu bari fekk ñu tëj ñu tëjaan tëj ñu signé trois mandats dépôt. Ñun jëkkuñ tey di wax. Mais président Ousmane Sonko daal, li ma xam mooy soo ànd ak moom, ànd ak moom, soo ko bàyyee demal sa yoon. Mais waxi ñaaw yi ak di ko dëkk fenn fi, loolu baaxul. Te ñun fekkee nañ lu bari dem, fekkee nañ lu bëree baree bare, lu ne jaar na fi. Te nag ay témoins oculaires lañ, bu ñu poussé ñuy wax. Ku am fooy ànd ànd président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye ay frères lañ bokk, ñoo ko xam. Bañ a ànd man fekkoo ma tinuma. Nañ ci wax lu rafet. Ku ñu mën a wax rafet nga wax, ku ci mën a wax leen lu ñaaw nga maanu ci. Mais man du ma nangu, man Diop Taïf, man du ma nangu ñuy diaboliser président Ousmane Sonko di ko waxal ay contre vérité. Man ma fekk lu bari di toog. Si ça persiste, dinaa génn, dinaa wax. Waaw, si ça persiste, naa génn, naa wax. Len nag mooy peut-être nañ focus si njaam carte mi te puis nañ jàpp date élection yi.
Waaw, ci élection yooyu mel na ne gars yëpp moom la ñuy réclamer ba ci sax tey seen leader di Ousmane Sonko, dégg nañ li mu ci wax, di mel ne ku ci tooñaale naan lii bu dakkul élection du gaaw a am. Tey lan ngay lancer militants yi, waaye surtout également demande bi nga xam ne moom la ñuy def à chaque fois ci élection yooyu?
Honorable Cheikh Thioro Mbacké dafa wax tey suba ne ma: Diop, nañ naxanteeg Diomaye, suñ naxantewut ak gars yi duñ tëgg élection, du signé décret bi. Te effectivement moo am. Dama ne en 2022 lii moo amoon, te pourtant nee nañ nit ñi bàyyi nañ Ousmane Sonko. Tey nit ñi foule bi accueilliroon président Ousmane Sonko en 2022, lii mën na ko ñeent. Loolu jàngal la. Détermination bi ñu amoon toog di ko xaar muy tawte, tey jii la wàllu gën a aay. Loolu jàngal la. Man damay wax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye na dellu si waat xelam. Billahi wallahi taala, fekke am na ko bëgg, président Ousmane Sonko képp la. Président Bassirou Diomaye, teraanga ñu ngi ko ji nii mel nii mu nekk nii, patriote ànd ak seen dal, ànd ak tekk ak tey. Ousmane Sonko am na benn xolu cofeel bu nekk ci moom bu ko lii ak président Diomaye. Man billahi am naa seere te ku am gis-gis xam loolu. Te nag damay wax patriote yi, nguur gi moom kenn waru ci tëju, waruñu ci tëj kenn kaso. Liñ defal Macky Sall, Macky Sall képp moo ko mérité, parce que c'est un dictateur sanguinaire. Kenn mérité wul xeex biñ xeexoon mu amaat. Président Ousmane nee na ñun ñoo yor càq or, càq or na yor, mais buñ ko sàgganee loolu dama ne man na sëkk leader, man na lim doon, nañ ko déglu, nañ fëkk si njaam carte mi, buñ ci saag kenn, buñ ci gaaruwaar kenn, nañ bàyyi provocation yi. Nee naa li ñu defal Macky Sall, Macky Sall moo koy mérito parce que c'est un dictateur sanguinaire. Man nag li ma gëm mooy gars yi nañ gën a takku, nañ gën a booloo. Barke Serigne Bamba laa la génneel, élection su amee ci mim réew fii ak 2029 doyen élection référendum la.
Malgré xëy na beneen wàll gi itam li ñuy wax ñoom itam ak waajal bi ñuy waajal.
Dama ne fii ba 2029 ñun xam nañ. Man nee naa Bassirou Diomaye Diakhar Faye renseignement généraux yu baax amu ko. Lii xew nii, image yi xew su ko gisee, ah man dama ne na desuwaat xelam. Dama ne élection fii ak 2029 su amee, tuddul élection, référendum la. Pour ou contre? Est-ce que d'accord ngeen Bassirou Diomaye lii muy def? Est-ce que ànd ngeen ak Ousmane Sonko? Pour ou contre, référendum la. Man nag képp ko bëgg yéene ko lu baax, bu mu ko digal mu organiser élection. Man maa la wax loolu. Billahi lazi, Sénégal yi duñ dem sa élection, si référendum lañ jëm. Barke Sëñ Tuubaa, man maa la wax loolu.
Nañ ko tëgg.
Dama ne barke Serigne Bamba, Ousmane Sonko nee na ko ni ngay dàq gars yi, tëggee ko élection, décret bi na def décret bi. Demuñu élection, référendum la ñu ne. Man maa ngi wax liggéey. Maa ngi sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Laa ma ñu daaru. Oustaz Ceeb Ndiaye Touba, yàlla nañ nekk si jàmm. Feeñe dista ak sit yëpp, yàlla nañu raw seen i morom. Jërë ngeen jëf.
Merci.
Di nuyu waa Pastef Taïf nag. Di nuyu waa Pastef Taïf bu baax. Di leen ñaanal, seen taxawaay rafet na trop. Di leen wax ñu gën a focus rek. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Diop. Jërëjëf, merci beaucoup Alburax. Mu ngi noonu ba tey, allez-y, bu fekkee ne rek am na ba tey ci li nga xam te moo di ci réaction yi et tout, ñu wëy rek di leen daal di dëgtal. En tout cas ba léegi li nga xam te ne kon moom moo di mbooloo mi et tout, ñu ngi fi, ñu ngi xaar la nga xam te ne kon moom moo di en tout cas ce grand rassemblement ak li nga xamante ne moom. Allez-y sëñ bi.
Waaw.
Mel na ne yow ci organisateur yi nga ak ñëwal ni tuuti. Waaw, voilà, ci li nga xamante ne moom moo di bésu tey bi, malgré conditions yu métti yi nga xamante ne gis nañ ko fii, waaye terewul gars yi tey lañ gën a taxaw, tey lañ gën a takku ngir xaar programme bi daal di wéy.